Jaayëf mbokk yi, Performant a ngi noonu, Performant mi ngi noonu. Gamou Gueye 2 dugg si na ci kalaaf bi, moo njëkk a dugg si moom Gamou Gueye 2. Xaaral ma xoolal leen keneen. Seet tet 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 tey la tey. Commanda Cuuna ngi nii. Eh Aliou, maa ngi ziar, lépp jàmm sama gaay. Boy baa ngi nii, ma ne ko boy baa ngi nii, boy bi dugg si na. Ay ca jàll na, yaa ngeen jëf. Guy gi moom dañ koo boot, ma nga noonay dem cey guy gi. Guy gi dañ koo boot. Kalaaf bi nag Gamou Gueye 2 moo njëkk a dugg si. Gisaata guma keneen kuy ñëw de. Yey yee borom yaraax. Xaaral ma xoolal leen fële. Ñaabu ndaw tamit moom dugg si na, ñaabu ndaw. Macha Allah, tey teel naa dugg si. Gamou Gueye 2 tamit ñëw na. Gamou Gueye 2 tamit ñëw na.
Maa gis lamb ji ak mboot bi, lamb ji moom laa estati tey.
Taalibe Seex.
Tey moom laa estati.
Ah.
Lamb ji laa estati tey.
Taalibe Seex, Yàlla baax na.
Ah.
Gars yi liñ la wax dara amu si.
Eh eh, dama ko gis.
Wa.
Xanaa xamoo ne samay gën moo ko njëkkee sax. Moo xool.
Lool
Xaadim estati na ko.
Loolu dina
Samay kii estati na ko ak kan.
Loolu ay pexe la, dinañ ci waxaat.
Xool dama ne.
Loolu lépp ay pexe la rek, dinañ ci waxaat, ay pexe la.
Xanaa xamoo ko am numéro rek. CCT rek day ñëw ci yow.
Jërëjëf taalibe Seex, loolu lépp ay pexe la, pexeem noonu la rek, pexeem noonu la. Mathia Pereira ngi ni, Alioune Seye Junior. Kii moom, kii mooy Alioune Seye Junior Dias. Alioune Seye Junior Dias. Mathia Pereira. Mbokkam yaayam ñaabu ndaw. Mathia yaa ngi nii de. Tey nu ngeen ñëwee?
Waaye comme d'habitude ni ñu daan ñëwee rek.
Ah.
Ni ñu la ko doon waxee rek. Lii instant yi lu tubaab naan religion, religion.
Cey Mathia.
Religion.
Lan lan?
Religion, religion.
Rediffusion.
Répétition. Lii répétition la. Lamb ji nii répétition la.
Da ngaa neex.
Waaw.
Nga ne Yàlla nee na lan ci alxuraan?
Yàlla rek a fi wax tam deñ kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Parce que àdduna moom Yàlla rek ay wax tam deñ. Te tey lay confirmé waat.
Mais nag tey da ngeen doon yor, mais yëpp ngeen de.
Non, lii a gën a yomb si ko.
Eh.
Modou Anta dafa naqaree dégg mais ak a neex a gëm.
Ah.
Bépp lamb bu Niang bu Ndaw am biyee ci gën a yomb. Parce que niveau am, taxawam ak li mu def ci làmb, xam nga lu mu def ci maanaam mbapat def ko génération bërëntu ko defagu ko ci làmb. Gars yi xamuñu ndoxtu bëre Niang bu Ndaw. Gis nañ muy teg stratégie am di ko bëree di ko daane ba tey gars yi nit ñi tollu guñ ko ci bëre. Ndoxtu bëre war a génn ñu bëre, ñu xam ne fii ku mën a bëre du génn. Mbër tollu ko foofu.
Tiitaloo ko tey mu sëq Zarko, sëq ñu wure.
Waaw, Niang bu Ndaw pour mu gagné combat wax nañ ko. Zarko pour nga daan ko foog nga xeex ak moom ba mu jël ay coups ba xaddi di forcer lu mu mënul nga daan ko.
Pare ngeen pour lool?
Loolu dañ koo pare pour jaay ko bakkan bu dee moo ko moom.
Ah.
Bu dee moo ko moom rek jaay nañ ko.
Cey Mathia.
Barke Serigne Baba.
Mais yow nawet.
Waaw, man cool man.
Après nañ ko waxtaane. Alioune Seye ngi noonu deux. Dias ngi noonu. Mais junior bi. Borom yëmbal. Yaa ngi nii de. Tey noo andee sa boy bi?
Jàpp rek daan.
Yomb na de.
Si kanam, si kanam.
Ci kanam.
Waaw, man du wax dara, jàpp rek daan.
Ah. Eh, borom Tiwaawoon. Tey engagé nga de Kébé. Ah. Noo andee ñaa?
Incha Allah ñëw rek.
Ah. Ragaloo ko dara?
Ragal ma dara. Ñëpp ne Zarko moo ñu daan.
Ah.
Incha Allah dina leer. Aliou dina leer.
Ok, kooku mooy Kébé. Doo dara. Ngay bandi bandi. Sanjaxaay. Boy bi day bandi bandi te du dara de, du dara.
Non, non, saay bandi la nag.
Mais Sanjaxaay, lépp jàmm?
Waay, sant Yàlla.
Nu ngeen andee sa waay?
Waaw, comme ni daan ko indee rek. Entraîné na, dem na fu mu war a dem. Pare na daal maanaam. Tey na tey rek. Luñ ko yónni mooy na tey.
Adversaire bu ñu bëree nag, adversaire bu coriace la, loolu dañ ko koy nangul. Mais bu ñu bëree tey, dinañ xam ne kan mooy Boy Niang. Boy Niang dafa bëre ñu bëri, Niang bu Ndaw ñu bëri dañ ko ëppale ci lu bëri. Te tey jot na tey mu wane boppam, def na BFEM, jàll na, tey la bac. Te incha Allah mention honorable lañ koy defal, entreprise xaw ma très bien lañ koy defal.
Kookoy Sandiaxay, mais Dias Dias Koro Koro Koro.
Waa tous.
Ah, tey da ngay tey sa yaram tàng na de.
Baam ak neefere naka ci yem. Guddi guddi bi ci yey boy.
Mais tey da ngaa bëgg a yoole de, nu mu demee nii?
Tey koy yoolee.
Noo andee sa frère tey?
Waaw, ni ko indee moom, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam. Di ko ñaan suñu borom may ko kàttan ba ci kanam ak kanam, suñu borom may ko ndam lu seen guy. Wax dëgg Yàlla, liggéey na ko te joxe na cër bi, te wax dëgg Yàlla mën na lu muy def. Kon ñu koy ñaan suñu borom may ko wér ak tal ak fekkee rek, ci kàttan Yàlla may ko ndam.
Tiitaloo ko dara si combat?
Wallahi la azim, billahi, combat bu mos am bii laa gën a am yaqin ne dina daal si kàttan Yàlla.
Ciy Dias.
Wallahi la azim, du ay micro yi moo tax may wax de, mais li ma gëmee ne tey combat bi moo gën a yomb ci combat am, mosuma koo gis, mosuma koo gëmee combat am, ndax lu mu liggéey la ba pare, lu mu gëm boppam la. Xam nga nit moom boo gëmee sa bopp, ñeneen ku ñëw da lay dolli. Man daal lii dafa mënut a ñàkk rek, mais du ko bàyyi moom kese mu bëre ak Zarko.
Ah.
Ak sëñ Fall.
Ci côté doole beeg yëpp pare na.
Yàlla suturaal may ñu ndam.
Ah.
Ak sëñ Fall.
Kookoy Dias, booy baa ngi nii. From Guédiawaye. Seet Madji ngi noonu. Madji 1. Ana 2. Sama xarit ba. Jules Diène. Numéro 2. Yaa ngi nii. Tey noo andee sa mag Ñaabu Ndaw?
Ñu indee rek dal ak tey, xam ne lamb suñu lamb la. Waaw, lamb ji moo ñu war a yóbbu ci kaw. Incha Allah dañ koy gérer sax. Saa lu fi indi dina fekk te bu dëgër la ñuy fekk. Waaw, lu mu teg amul yow moom, incha Allah rabbi.
Kookoy Jules Diène numéro 2. ATDC bu mag. Ñaawa ngi nii. Kii mooy borom Guédiawaye, borom mafia yu bëri yi. Ñaabu Ndaw a ngi noonu. Teel naa dugg si, ma ngay installé ay affaire am. Xale baa ngi noonu, kooku mooy Ñaabu Ndaw. Xale yaa ngi nii di installé. Taalibe Seex a ngi noonu. Serigne Mor a ngi nii. Tey gars yi jàmm lan ràcc, jàmm lan woote, jàmm. Waaw. Ah, wallaay ndeysaan. Waaw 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 waaw. Xale yaa ngi nii de.
Sama sët bi ma ne ko mën a tàngaay, mu ne ma mën a tàngaay koñ ba de.
Xale yi teel na ñoo ñëw de. Waaw waaw, booy ndaw yi. La. Oh, produit la. Produit la. Ñaabu Ndaw a ngi nii, xale yi. Moom la xale yi topp. From Guédiawaye, Ñaabu Ndaw. Kot suroon a ngi nii.
Combat bi ñu war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw ak kan ak ki nga xam ni macha Allah.
Ma xoolaat kalaaf bi, ñan ñoo dugg si.
Waaye ki nga xam ni.
Gamou Gueye de daa mel ni moom tamit dugg si na.
Bu bëree mu neex mooy Petit Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw moo war a daje ak le grand champion doomu Grand Yoff, le bad boy.
Gamou Gueye de dugg si na.
Mooy kan? Mooy Zarko.
Douglas numéro 2, sama gaay.
Woo nañ la benn yoon pour nga ñëw tuus.
Yéen a ngi nii Fils de Langsane.
Bougane.
Pape Thiam.
Yoon pour nga ñëw tuus.
Thiam a ngi noonu.
Le directeur général de Gaston Production.
Waaye Ronaldo waay.
Le petit Don mooy kan?
Waaye Ronaldo waay.
Soleil Targan.
Lépp jàmm.
Makan Mbengue.
Nice.
L'américain Baye Mbaye Marème. Ay Mbaye.
Fii nii.
Ki nga xam ne bu tëggee takkusaan.
Cey Douglas.
Xel yëpp dem ci bàyyam. Ki nga xam ni moo jël kanam bi.
Biddiw a ngi noonu.
Ki nga xam ni moo jël yat wi. Ki nga xam ni moo doon bàyyam ci jom.
Loo may wax tey?
Ci ngor, Ci fulla mooy kan?
Tey loo may wax?
Le petit.
Keroog am nga loo ma waxoon ci ama neex de.
Kon nag Assane, naa la bàyyi.
Waaw, li ma la waxoon si loolu laa lay waxaat si
Ñime nga ko, ñime nga ko.
Bougane, ñëwal nga tuus.
Daan Caatu Yaraax.
Hee.
Bougane.
Man maa la ko wax, bindal.
Yow yow daan nga wës jàmbaar xaw ma nag.
Woo nañ la benn yoon.
Yow xam nga làmb du dañ.
Bougane. Woo nañ la benn yoon pour nga ñëw tuus.
Combat te si kanam tuuti dina leer, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex.
Bougane.
Te digalu ma ko nag mu xeex, su xeexee dina gën a ñaaw si moom, dinañ ko weer.
Moom Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax su xeexee dinañ ko
Bougane.
Caat champion la de.
Wala Bougane dafa ak seegul.
Yow xamoo Gamou Gueye.
Tey la làmb di xamaat kan mooy Gamou Gueye.
Bougane, woo nañ la benn yoon pour nga ñëw tuus.
Gamou Gamou Gueye dee ngi noonu.
Ayca, mu ngi noonu. Bougane, Ñëwal nga tuus.
Lépp jàmm. Borom Tëngéej a ngi noonu.
Bougane, ñëwal nga tuus.
Numéro 2 champion.
Ñu ngi nuyu Alaaji Pambaay, ndeysaan, le micro central, sunu baay Alaaji Pambaay, géwél bu gën géer, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sunu baay Alaaji Modou Gueye, le grand bijoutier, macha Allah. Alaaji Modou Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.